Ma waxaat ah waaw, tey guddi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, muy 22 fanu ñaari koor. Gars yi defar nañ ay bernde pour jox ko mbokkum jullit yi wooroon yëpp. Defar nañ lu mel ni café, lu mel ni saxaw, meew, mburu ak beurre, fromage, saucisson. Defar nañ ay caakari nag, bu paree ñu jox la nga berndel, ñu berndel la ci barke maam Cheikh Fall. Ndax ñu loolu rek la ñu am, amuñu fi leen, sàkkuñu leen. Lu ñuy def nii lépp ngir jëm Serigne Bamba la rek, ak mu loo xam ne suñu borom moo ko digale. Ndax nee na lu jox fekk sa mbokkum jullit woor wala mu xiif nga jox ko mu lekk, yool kasa ne kenn xamul. Kon ñun dañuy sàkku, kenn xamul ku baax suñu borom a xam, ku bon suñu borom a xam. Lii rek la ñu mën a def pour defar ci mbirum Serigne Touba, te ñu koy jéem. Ñoo gën a yées nag ci yoonu Cheikhul Khadim. Dañuy jéem rek ndax ñun ay taalibe Cheikhul Khadim lañ, xamuñu mënuñu, ay xaam lañ, ñu ko waa Kër Baay di waxee, xaam mooy ku xamul dara. Ñu ngi ci tànk yi tegu si yoon, mais Cheikhul Khadim baax. Waaw,
Saa yaa ngi yéen en direct si guddi maam Cheikh Ibrahima Fall bi tey loon ci yow.
Guddi gi xanaa di ko màggal. Ñi moom daanaka mu néew ñu wax, ñu ngi ci jëf. Waaw, ñu ngi ci jëf. Waaw, di ko ñaanal waa Sénégal moom mu lay teewee ay déwéni déwéni déwén. Ah mais ma.
Waaw, borom saxaw geen gi ñu koy wax Baye Laay, borom kafe gi ñu koy wax Seydina Aliou, Baye Abdallah gi, Baye Abdalaay Fall Ndara gi, Seydina Aliou gi moom mooy seere kafe, borom saxaw geen gi. Waaw, yeneen Baye Fall yi nag dañ nekk si tool bi di defar la sa war ndogo, waaye la jëm sa ndogul moom si des. Seydina Aliou gi, Serigne Abdoulaye Fall Ndara gi moom moo yor kafe gi. Moo tax fii ay Baye Fall képp fi ne, waa kër Cheikh Modou Kara, waa kër Sëñ Afia, waa kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Lii dara du saayir, ndax la ñuy def nii defuñu ko ngir gistal de, dañu bëgg di raw suñuy morom, di raw suñuy maas, te balaa ñu koy mën a xam fii ak 3 at wala 5 at ñu xam ne ñun dañuy dugg waxantuñu, kafentuñu, dañuy kafe, nit ñi di xam ne ñun dañuy def, dañ koy def ngir jëmm Cheikhul Khadim, defuñu si ngir gistal wala ngir xool. Lépp lu ci def rek maam Bamba ko waral, te dañ koy def tànk kanam la yam, du ñoom tànk ginnaaw. Cheikhul Khadim xam 10 at sa ren ñu ngi di ko def, 2001 ba léegi ñu ngi koy def. Kon sant Yàlla, daaw daal lañ ko deful ak ren ji. Sant Cheikh Ibra bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, barke maam Cheikh Fall.